Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na.
Daa fay ma la dama koy lekk, billaay wallaay taala. Ñu daw peloton.
Lekk dee naan mandi.
Lekk dee naan mandi.
Ñi mi ñaama lekk dee naan mandi.
Mbacke Faye, da ngay xaar lu neex. Billaay wallaay, xale bu ñëwee tey di nga xam lépp dëgg la. Te la gis fu neex rek ñooy yëngal, incha Allah.
Mbacke Faye am nga problème. Sa su moo ko barki seen naa bu ko rom jàppee mu bàyyi.
Ay ay dëmm lañ, dëmm. Ay dëmm lañ, barki Serigne Bamba. Su ñu xam ne dëmm ñoo lañ. Ñëw ma pour daanu, ñëw ma pour niin. Billaay wallaay. Instant dofi la waa mafia sele bi mam bu dofi. Car mbir Fass rek ay lekk, car mbir Fass ah. Lekk. Mbacke Faye day wax rek, du def dara, day wax rek. Bu ko dem jàppee dañ koy dóor am daw. Lu mu def daanu. Lu mu def daanu, car mbir Fass lu mu def daanu. Billaay wallaay taala. Mbacke Faye lu mu def daanu. Lu mu def daanu. Billaay wallaay. Lu mu def daanu.
Allo. Ana waa Mbedd Fass? Dégguma dara. Ana xale yi?
Caatu Yëmbal a ngi noonu ndeysaan. Waaye dafa mel ni Rëm a ngi noonu di ñëw ndeysaan. Waaye daa mel ni Rëm a ngi noonu ndeysaan, wàcc na ci sareet bi. Fas baa ngi noonu di wër. Xale baa ngi noonu. Waaw, jëlal ma loolu. Ndeysaan. Xale baa ngi noonu. Jëlal ma loolu. Waaw, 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 waaw. Ndeysaan, gone Mbedd Fass baa ngi noonu. Doomu Yëmbal baa ngi noonu. Ngay seen. Ndeysaan, ànd ak waa écurie yëpp. Ànd ak waa Mbedd Fass yëpp ndeysaan, ak Yëmbal mbooloo ndeysaan. Nee naa la moom le 18 mai di nga gis combat bu neex diggante ak moom Mbacke Faye. Tey Ousseynou Laye Production. Jëlal ma loolu. Ndeysaan, jëlal ma loolu. Bamba Thiam a ngi noonu, borom Bantamba TV. Ndeysaan. Jëlal ma loolu ndeysaan. Waaw, waaw, jëlal ma loolu. Ndeysaan.
Caatu Mbedd Fass.
Xale yaa ngi noonu. Caatu Mbedd Fass.
Laay. Waaye dama ni sama yaay ji kay. Waaye nag dama bëgg ngeen bàyyi ko waa équipe bi. Ah. Ndax nag lu
Ma ne Rëm ngi noonu ndeysaan di def boxe, di préparer combat am diggante ak moom Mbacke Faye.
Waa dama ni li may wax, ku ko si déglu yàlla nga fekke déwén, ndax waa xaaral tuuti, xaaral ba yaay sama.
Waaw, waaw. Rëm a ngi tuus. Rëm yéen dara jee yëngu, dara ji. Dara jee yëngu. Laay laay laay, kër gi si kanam. Kër gi si kanam. Waaw, waaw. Laa ilaaha illallah. Dama pare si mel nii. Ay waay waay waay, ke ñu fay am. Waaye ñu ngi noonu si kanam. Maa ngi gis ay Boy Yeumbeul. Ay Garga. Laa ilaaha illallah. Ñëpp a ngi fi. Vraiment bi yëngu na. Kër gi nii. Waaw, waaw. Combat bi yëngu na, yëngu na. Sele yaa ngi nii, sama kamara maa bu ñaawul li. Bilaay walaay.
Lu bees tàq la daaji. Lu bees tàq la daaji. Mais yaa ma ne boo ko dee bu la bëre ñaamu ndaw de. Bokkul, bokkul. Waaw, waaw.
Alu na.
Rëm alu na. Laa ilaaha illallaah, Rëm kaala na bopp bi, alu na. Yaa ñi moom bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp, yaa ni moom Maam Bamba, yaa ni moom. Ndeysaan, waaw waaw. Waaw waaw, ki dugg si kan la? Souleymane, jëlal ma kii. La ilaha illallah. Waaw waaw. La ilaha illallah. Mbir ma sama bu ne. Waaw waaw. La ilaha illallah. Oh. Oh. La ilaha illallah. Dara yëmbal dem tàng na. Dara bi yëmbal ay daw. La ilaha illallah. Dañ ko namoon. Depuis ñaamu ndaw ba léegi daa yàgg. Billaay, jëlal ma si kaw. Si kaw fees na dell. Teel si ba minute. Waaw waaw waaw. La ilaha illallah. Waaw waaw. Ay waay, waay, dee yëmbal waay. Waaw waaw. Yëmbal a ngi nii. Waaw, yëmbal a ngi nii. Gone yëmbal yaram tàng na. Gone yëmbal yaa ngi jooy. Waaw waaw waaw. Gone yëmbal yaa ngi naka seen yaram. Gone yëmbal yaa ngi naka seen yaram, Souleymane.
Waaw, ñu ngi dagg seen yaram.
La ilaha illallah.
Dañoo namoon seen mbër.
Dañoo namoon seen bopp.
Dañoo namoon seen mbër.
Bisu mel ne kañ lay am.
Nee naa la Rëm dafa dawoon lu yàgg.
Yëmbal li Yëmbal après war naa xam ne fa la ko yóbbu si làmb.
Suñu ko ndeysaan. Ndeysaan, waaw waaw.
Waaw, mais parce que ñu génne nii. Souleymane, léegi ñu am si làmb.
Waaw waaw.
La ilaha illallah.
Xale baa ngi noonu.
Waaw waaw, mais dafa ñëpp génn nañ. Bilaay walaay.
Touba ren bu tiit bu ragal, ñun dara dem benn fois ma daw suñu yaram, ñun fii lañ juddoo, fi lañ yaroo.
Waaw, mais dafa ñëpp génn nañ.
War na Serigne Touba, gis nga lépp kenn ko war a muy Rëm, Rëmu mbedd Fass.
Nañ mbedd mi la.
Wala Baye Fall, góor Yàlla ngi champion.
Bilaay walaay.
Yàlla moo waral lii lépp.
Ndeysaan.
Serigne Touba.
Mais li si kanam.
Yàlla ko Yàlla may ndam.
Ay la 18 ñëw na ba pare.
Bilaay, yàggatul.
Yàggatul.
Serigne Touba.
Na la demee nag.
Tiituñu, ragaluñu. Bilaay walaay, ñun mbedd Fass lañ juddoo.
Na la demee. Waaye mooy ki mu sol kan la, ay ram ki mu sol kan la. Waa ren avance kan la. Ku mu avance kan la.
Benn yaayam la, yaayam.
Oh oh. Oh.
Ko def benn papaam la.
Ah.
Wala mu nekk ku ko jege.
Waaye ba yàq, waaye yàq bu ne beres bi.
Ndeysaan.
Yaay daa.
Parce que amul beres am combat bi passé.
Yaay daa foor.
Yaay mi gaañu ma doxal combat bi ñu renvoyé woon ko.
Yaay daa foor ba yàq beneen beres bi.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Billahi.
Yaay jooju.
Oh.
Yaay jooju fii daw si la.
Oh. Waaw Souleymane, ba ko bay saxal fu mu dem. Ah, ba ko bay saxal fu mu dem.
Ndeysaan, bëri na.
Billahi.
Ndeysaan. Waaw, waaw. Daa mel ne arrêté la tuus bi. Dafa solo di ñoo taxaw. Ndeysaan.
Waaw waaw waaw.
Force de l'ordre yi ñoo taxaw. Mu ngi noonu ndeysaan. Open press bi nee naa la neexoon na, mu ngi noonu ngay seen.
Daa mel ne daa yàqu. Ah, li war naa jóg yëmbal la, Souleymane.
Ndeysaan, waaye tamit.
Li war naa jóg yëmbal de.
Tamit boo koy def, est-ce que ñoom tamit ñoom def nañ leen yoon may dem
Waaw, autorisation ko daa mel ne amuñu ko.
Est-ce que am na autorisation?
Amuñu ko, amuñu ko, amuñu ko.
Voilà, loolu
bu ñu amoon, bu ñu amoon tas.
Loolu problème la tamit.
Bu ñu amoon tas.
Waaw.
Waaw waaw, mi ngi daw Mbedd Fass. Waaw waaw, Rëm ni entraînement si yaayam.
Rëm moo war a wax ak waa àddina. Presse bi bu baaxee ñu dem. Bu baaxee rek ñu dem presse bi. Ci le 18. Ci le 18. Seydina, bu baaxee ñu dem. E mbokk yi, jërëjëf. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, waaye amaat nañu mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Yëmbal. Yëmbal, damay dégg ñu naan yaa tout. Dégg naa Yëmbal am na yëpp. Loolu dinañ ci xam dara. Waaye mbokk yi, ñu leen fàtte bisu le 18. Le 18 nga xamante ni Ousseynou Laye Production moom moo woote bisu le 18 ci arène nationale, ci diggante Mbacke Faye ak ki nga xamante ni nii moom mooy Rëm. Open press lañu wax. Open press mooy damay entraîner ba nekk ci dernier virage bi, woo samay nit, dalal seen xel. Te defe naa ne Rëm loolu la def. Waaye balaa ñuy sori, Moom ki nga xamante ni mooy Mbacke Faye, ñoom ñaar jàkkaarloo nañu ca Bantamba TV, lu nekk waxante nañu ko nag.
léegi de.
Ñu xool tey Rëm moom moo woote. Seydina, balaa ñuy sori, balaa question yi di ñëw, ñu woo ki nga xamante ni nii wala ñu laaj Rëm mu nuyoo, bu ko defee ñu doog a wax ak moom ak question yi. Rëm, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Auzu billah, bismillah, inna wala yàlla. Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Maa ngi sant sama yaay bu baax, yàlla ko yàlla yërëm. Sama yaay, sama xarit, yàlla ko yàlla yërëm, malaaka yërmaane teeru ko. Waaw, di ñaanal sama papa, yàlla bàyyi ko ba fekk suñu njëriñ. Waaw, di sant suñu waa écurie, waa Yëmbal, ak suñu coach Zil, day sol suñu chaque jour. Waaw, di sant waa Yëmbal, waa Mbedd Fass ak Yëmbal yaa tuur, maa ngi sant ñëpp.
Mais Yëmbal yaa tuur boobu dëgg la wala?
Dëgg la kay, Yëmbal am na lépp. Barke Maam Serap Fall.
Waxal ñu ñaar yoo xamante ni nii Yëmbal am na ko.
Yëmbal am na lépp, am na ay jàmbaar ak ay bañkat ak ay liggéeykat.
Waa léegi da ngeen di déglu nag, da ngeen di déglu. Rëm, Rëm, yaa ngi war a dajeeg ki nga xamante ni moom mooy Mbacke Faye. Yéen ñaar barki démb ci biir Bantamba TV. Question bi njëkk a laaj, bañ la waxee da nga ni Mbacke Faye xamu la, nga ni ko le 18 lay comprendre. Foo teg loolu?
Non, xamuma man, parce que dugg naa fa ñaari yoon daan leen, moom mooy ñetteel bi. Waaw.
Foo teg loolu, Rëm?
C'est que Mbacke Faye champion la, daanaan la, du ma ko xarab. Mais bu ma bëree moom rek daa am lu ne moo ma bëree moom quoi.
Mais xam nga ni Mbacke Faye bokk na ci mbër yi nga xamante ni ñoo gën a naqaree bëreel ci mbër yi.
Non, kon duram de.
Luy loolu?
Yow, carrière boor man kese ko daan si làmb. Xam fu ma toog la moo tax fu ma toog naa maa daan carrière. Ba may bëreeg moom daa am ñu wax seen avance ñu bañ. Ma jóge si un mois bëreeg moom. Ma sumee sama supporter dañ doon jool duñu bàyyi fen ñii. Barki maam Serap Fall. Ma bëreeg moom 30 secondes laa bëreeg moom. Man damaa mun bëre, barki maam Serap Fall, du ma xaar. Maam Serap Fall.
Rëm.
Defe naa ni kenn dootu ko wax. Est-ce que ci côté xeex yaa ngi pare pour jàkkaarloog ak Mbacke Faye?
Yow maa ko fay, da nga kaa mos a gis muy xeex.
Lu neex.
Non, man pare naa lépp. Waaw, pare naa lépp. Pare naa lépp.
Waaw, sama gars yi, di ziaraat ñëpp, ah, di leen wax ne open press, open press tey la tey. Waaw, tey la tey, dimanche 12 mai. Gars yi, may la ñu tuuti supporter, waaw, may la ñu tuuti. Waaw, tey la tey dimanche, waaw, 12 mai 2000, 12 mai, dimanche 12 mai 2024, ñoo ngi fii ci Boune, open press Reum Pël bi. Reum, yaa ngi jàkkaarloog Mbacke Faye le samedi 18 mai. Ousseynou Laye à la tête de la structure Ousseynou Laye Production moo organisé. Reum, da nga jóge ci 2 ans bëre woo, da nga bëre ak ñaa bu ndaw ñàkk sa diggante ak ñaa bu ndaw, waroon ñëw pour rectifier ko.
Wax de doomu mbedd Fass bi. Ah, man instant amul may xalaat sama diggante Mbacke Faye côté signature bi ñëw naa, man dañ maa yem. Instant wax war ma wax bu bëri, damay jëf le 18, barki maam Serap Fall damay.
Damay laaj de, samay question damay laaj. Reum, am nga bëre bu daan Mbacke Faye? Bëre yow am nga technique rek bu daan Mbacke Faye?
Ah waaw.
Déglu leen waaye.
Rëm ngay waxal ne Rëm.
Ok, bu arbitre sifflé, mu ne la jàkk ci bët, ne la booy kaa ñu raak, kaa ñu xeex, na étincelle tàkk, looy def?
Waaw, ma looloo ma gënal sax. Kon
Bu la ne kaa ñu xeex, looy def?
Damay xeex ak moom, bëre ak moom.
Am nga fitu xeex ak moom?
Ah, dara maa mës a gis ma ñëw si làmb di bàyyi xel wala du ruux. Ma su ma bàyyi xel booy wax ak man, barki maam Serap Fall.
Billaahi, doo ko bàyyee xel.
Su ma bàyyi xel booy bàyyi ma. Yow làmb ji moo ko bëree booyee tax de. Booy ñoo jël seen 100 francs, seen fukki dërëm, barki maam Serap Fall, nattal ma ko.
Reum, da nga nekkoon ci yoon, gars yi may nañu tuuti. Da nga nekkoon topp pël bi. Est-ce que mobilisation bi bii yoon, est-ce que dana demee na ko daan demee?
Waaw, Seydina bi ma wax, xanaa gisoo open de presse bi?
Gis naa ko.
Waaw, mu ngi noonu, ñii dañuy ñëw de, man ñu ma ñëw open de presse bi dañuy ñëw làmb.
Waa yëmbal, waa yëmbal, sa écurie yu yëmbal mbooloo. Kee moom yaag moom lundi ak mardi la, bés doxul seen diggante. Caatu Baay Paate, Caatu Baay Paate moom mooy loolu. Mais gis nañ écurie bi yëmbal mbooloo ñëpp a ñëw teew, écurie Boune mbooloo ñëpp a teew, pour ne pas may citer ay tur di bàyyi ñenn ñi. Yaa may dégg, dafa mel ni instant bi gars yi li leen waroon def nañ ko, dañ ñëw pour ne la sa waay yox la jëli ko.
Non, lépp yëmbal bi rek, buun Mansour Mbaye, yëmbal marin, gaa yëpp ñëw nañ, lépp yëmbal yaa tuur bi la quoi.
Lépp yëmbal.
Waaw, waa Buun mbooloo maa leen sant bu baax. Waaw, di sant ay ñoom Mamadou Fass, ñoom Boy Mar, gaa yëpp teew nañ fi.
Victoire, victoire le samedi 18 mai 2024 à l'arène nationale, Ousseynou Laye moo organisé. Victoire ci Mbacke Faye, fan la la mën a yóbbu ci làmb?
Waaye fu ma doon yóbbu comme yeneen victoire rek.
Fan la lay jëmee?
Fu ma doon yóbbu comme yeneen victoire rek, Seydina.
Mais am na fu ma mën a yóbbu.
Léegi moo toll fenn, boo daanee dem, bu la daanee da ngay xaar.
Ku daanu, ku daan dem, ku daanu xaar.
Waaw.
Kan mooy xaar?
Man le 18 damay daan, incha Allah.
Le 18 kan mooy xaar?
Man maay daan. Seydina li
Léegi Mbacke Faye mi ngi jàkkaarloog yow di la xool. Sa dernier kàddu lan nga koy wax?
Adja Fatou Diop.
Adja.
Adja Fatou Diop.
Waaw.
Mouvement ànd taxawu yëmbal. Maa ngi koy woo si làmb ju baax. Adja Fatou Diop.
Mais bala non, bala ngaa woote jàkkaarloo ya Mbacke Faye mi ngi lay seetaan, lan nga koy wax?
Ma woote ndax ñi ñoo war a dooleel.
Après nga woote. Waaw.
May woote.
Acca.
Non, xanaa ma du ma la nëbb.
Ah.
Mais du ma la nëbb Mbacke Faye. Dama ne woon boo la ma laajee wuy ma. Dama ne woon boo la ma laajee question su moom du ma wax.
Ah, faaw nga wax de.
Ndax instant lamb ji laa di wax, jëf la laaj quoi.
Waa léegi waxal.
Non, maa ngi koy ñaan moom Yàlla defal ko jàmm.
Waaw, mi ngi nii.
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla defal ko jàmm.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Adja Fatou Kiné Diop mun maa taxawu yëmbal. Maa ngi koy woo waa yëmbal, waa buur bi. Di woo sama papa Zal Dir. Bantigee sama mag. Omar Sow. Loolu moom su loxo Malick chef de quartier laa teg Omar Sow. Waaw, ko doon déggante ne na si jàpp. Dama jënd ay billet rek booy dem. Gisoon laay ni ku baax la. Waaw, te làmb ji xam nga rek dafa yàgg quoi.
Ok.
Man ba may jël avance bi daa tombé sama waay bu jigéen feebaroon.
Ndeysaan.
Dama doon entraînement di ko boole dem hôpital. C'est yaa ngi comprendre. Mais après Yàlla def lu gën moom, après comprendre na ma quoi. Damay ñaan autorité yëmbal yëpp ñëw taxawu ma. Jëndal ma ay biir yu bëri. Isa yaa ngi comprendre. Ndax damaa war a mobiliser quoi. Waa mbedd Fass bi.
Waaw.
Waa yëmbal, waa Buur, waa Malika. Yaay Petit Ñaa maa ngi sant bu baax.
Ndeysaan.
Yaay Petit Ñaa.
Jàpp na ci.
Waaw, nit ku baax la waaw.
Ndeysaan.
Sama mère la quoi ak yaay Mamadou Fass. Xam nga.
Waaw.
Maa ngi sant daal gars yëpp su ma limee damay juum. Di sant sama jigéen na yu fi ñëw.
Mais gis nañ fi mbër yi de, mbëru yëmbal yi.
Waaw, commandant bi.
Commandant Comico.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax ndax boo gisee ñoom ñu ñëw quoi. Xam gars ñoo dugaloon këyit. Te bañ dugalee këyit, gars dañu doon xaarloo quoi.
Amul retour.
Waaw, te boobu jàpp na suñu open presse pour gars yi comprendre nañ ko noonu.
Ok.
Léegi ñoom dañoo bëggoon open presse ñu yóbbu ko la 14. Te man sama ni wax naa le 12 ba pare, looloo war looloo tax ñu ñëw tamit ñu temps.
Ok.
Mais kon open presse xam nga.
Day gën a yaatu.
Day gën a yaatu.
Dëgg la.
Waaw, commandant bi ñu ngi koy sant bu baax. Ak mbëkk mbë peinture du Sénégal, mbëkk mba taalibe Baye mbëkk mba. Lamb sa lamb la, moo ngi nii suñu grand bu baax la.
Makumba, grand Makumba.
Waaw, grand bu baax la, moo ngi nii da siy jàpp quoi. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, moom suñu waay la, suñu grand la. Ay bolok lañ ko sas. Moom jëndal nañu ay billets quoi. Moom bolok, waaw, moom nit ku baax la. Maa rakam ñoo doon ànd quoi.
Sama gars yi. Waaw, képp ki nga xam ne mi ngi safoo waa maison peinture ak waa Médina peinture, ñun ñëpp, parce que Rëm dañ kaa war a jàppale ndax suñ booy la, ñun moom lañ tiitaroo. Commandant nee na léegi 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 rek. Bi mu ko waxee rek, commissaire bi.
Waa gars yi.
Looloo waral sax après commissaire bi mu waxee Rëm rek mu ne Rëm doomu yëmbal la. Kon donc incha Allah kon nañ ko bàyyi moom mu terminé. Kon ñii ay jàmbaar lañ. Ñi nekk fii ne ay jàmbaar lañ, rawatina nag gars yi nga xam ne ñoo sol blouse verte yi ak ñoom Malick, ñoom ñëpp.
Mais waa Parcelles nee nañ bu ngeen yéexee tuuti ñu feesale sax.
Non, ñun ñu xoolal, man woo naa autorité yi may liggéeyal yëpp. Barke Alxuraan Karim.
Ñan la?
Xoolal, woo naa ministre yeeg, woo naa ñi nga xam ne te ñëpp ay cadre lañ, woo naa leen pour ñu jàppale. Rëm nag man xoolal dinaa ko jëndal ay bologu billet. Léegi léegi xoolal ñëw léegi léegi kër ga. Dina ñëw léegi léegi kër ga. Man dinaa compter 100 000 francs léegi léegi dinaa ko jox. Moom na ñëw léegi léegi dinaa ko compter yeneen billet nag, incha Allah dinaa ko jënd.
Waaw, xam nga.
Mais Cheikh Mbaye ngi nii de.
Maa ngi nuyu suñu course ah.
Waaw.
Waaye waa yëmbal mbooloo bi. Coach Zil ak coach Bandam. Coach Zil ni ku baax la ak coach Bandam. Ñoom Garga, ñoom boo yëmbal.
Waaw.
Ñoom Jaay Doole. Président Matar, ñoom Baye Ndiaga. Caatu Baye Paar moom sama doom la, du ma ko lim. Ay ñoom boo ñaax bu ñaax.
Ndeysaan.
Ay ñoom caatu ñaax gaa yëpp. Waaye équipe bi daal su ma limee damay juum. Mafia sele bi mbambi maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, du nuyu Papa sama rak ak booy ma TikTok.
TikTok bi kon am na ñu nekk ci TikTok bi.
Boo di ma TikTok, boo di ma Celeste. Yaay faale yëpp maa ngi bëggee.
Kon yaa tout.
Waa Tali Maam Jaara, waa Caw sa xiir. Waaw, waa Caw sa xiir maa ngi sant bu baax lës kara ak waa def cin.
Waaw.
Waa def cin, waa Aar Mbedd Fa, waa Comico.
Waaw.
Waa Comico maa ngi sant bu baax. Jàpp nañ si quoi.
Mais ma tuus bi nga tuus.
Barki Maam Serap Fall, le 18. Le 18 laa.
Ah.
Man tuusuma de.
Ñaata pièces mooy ñëw?
Non, léppay ñëw.
Ah.
Sama géwél Ousmane Sène.
Waaw.
Sama géwél Ousmane Sène maa ngi koy sant bu baax ak mag ji El Hadj Mboub. Gis naa délégation
Waa ñaax, waa ñaax. Mais xam nga ni waa Yëmbal sas nañ la.
Waaw, xam naa loolu.
Gis nga niñ la ñëwalee.
Man du ma xalaat, dof laa.
Lan moo la war?
Man Baye Fall laa.
Lu la war?
Dama ma war te naa ko lijjanti.
Ah.
Waaw.
Kon rendez-vous.
Le 18 mai.
Incha Allah.
Waa ñaax, ma fiyaa ñaax bi.
Waaw.
Booy boo ñaax yëpp maa ngi sant.
Sëñ Xaadim, dama bëgg a wax ni maanaam lépp loo bañ merci bu ko jàppal bés.